Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن.
Waaw, tey de moom dañoo ñëwoon fii ci barabu sëñ Saliou bi, ndax comme 28 décembre mooy bis bi sëñ Saliou bàyyi ko, comme niñ koy defee rek ñu ñëw di ziar nag. Waaw, dañ ci yëg naqar, di ci yëg bànneex, ndax bànneex bi mooy sëñ Saliou àjjana la ñibbi, donte ni ñibbi gi mu ñibbi àjjana, te xam nañ ne ba tey mi ngi fi ak ñun, desu mi ngi fi des, ndax ay jëfam yu rëy, ay jëfam ci nit ñi, ay jëfam ci ndaw ñi, ay jëfam ci liggéeyu Serigne Touba bi. Naqar biñ ci am rek mooy li mu fi nekkatut. Bu ñu nee doomu sëñ Touba nekkatut ci jamono moom, loolu rek doy na naqar, donte ni ñoom chaque jour ñu ngi fi, ñu ngi leen di gis. Ñoom ñun ñoo leen gisul rek, waaye ñoom ñu ngi ñuy gis, te it seen jëf du fi deñ. Jëf ju rëy ji tax na kenn du ko fàtte. Moo tax yëg-yëg bi ñu ci am mooy yëg-yëg bu naqari na, ndax gisatuñu leen, waaye bànneex la ndax ñi ngi jàkkaarloog seen barab yi, te xam nañ ne ñoom fu ñu mën a nekk ñoom ñu ngi teg, ñoo ngi ñu teg bët. Bi mu fi nekk boo fekk na ñu nekk ay ndaw, ba taxul ñu mën a fàttaliku lu bari ci moom, lu dul ci ay vidéo ak yooyu. Waaye benn souvenir daal am naa ko ci bisu 28 bi moom, mooy suñu borom taw feexee na ma ci ba nga xam ne bis bi ñu nee nelaw na, booba mi ngi ma fekk may jàng, li jooyu di bari bari, man booba jooyu ma woon. Suñu borom taw feexee na ma ba nga xam daal jot na maa bind ci moom benn taalif ci bis bi mu fi ba ma ko bindee ba noppi sax soog a xam ne bind naa, bind ba liir ko ba soog a xam sax ab taalif la. Xëy na loolu moom lu may sant la suñu borom, ak xëy na boole gu ma suñu borom boole ak moom, ndax ñun njabootu Sëñ Tuubaa gi moom mënuñoo def lenn lu dul fonk leen te bëgg leen te jàpp leen, ndax amuñu ku dul ñoom. Waaye sëñ Saliou moom boo ko xoolee rek xam ne yërmande ji day feeñ ci kanam gi ba nga xam ne boo ko gisee rek da nga koy sopp. Waaw, foofu lañ toll ci moom.
Li ñëpp yëg, li taalibe yëpp yëg, muy Serigne Saliou di borom jamono, di sangub jamono, àndoon ak ñëpp, ñëpp xajoo woon ko ba fi nekkee, diine yëpp, tarixa yëpp ànd ak moom, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñëpp am cofeel ci Serigne Saliou. Fi ne génération bi ngay seen ñëpp Serigne Saliou lañ xam. Génération bii nii xam ne mooy borom 20 ans yi, 30 ans yi ba 40 ans, Serigne Saliou lañ xam ngir taxawaayam bu rafet, liggéeyal Sëñ Tuubaa ba jeex tàkk. Bi mu fiy nekk njabootu Sëñ Tuubaa gépp mu liggéeyal leen. Bi mu doonee Sëñ Tuubaa, ñi ay sëti Sëñ Tuubaa yëpp mu jël leen ànd ak ñoom. Mooy li ma wax léegi rek, lim wax ni man ak yéen duñ tàggoo mukk, ndax xam na la ñu la ko boole ak ñi Sëñ Tuubaa la. Mooy benn ngeen jiitu ma topp seen ginnaaw, wala ma jiitu ngeen topp sama ginnaaw. Dañuy wax ni Sëñ Saliou turam 99 la. Loxoy doomu aadama yi kenn ku ci nekk mu neex la mu naqari la, say loxo bind nañ ci turu Serigne Saliou. Mooy loxo boo xoolee da ngay gis waaxit la, boo boole bii huit la, bii benn la, boo ko boolee muy neuf, bii huit la, bii benn la, boo ko boolee muy neuf, muy 99. Tey maa ngi dégg kuy wax ni 17 at la toog, mooy fukki rakka ak juróom-ñaari. Wax nañ ci yu bëree bëri. Tout 99 tamit bokk ci turu Yàlla yi nga xam ne yi gën a am solo la. Kon sëñ Saliou boroom jamono la woon, doon fi liggéeyal sëñ Tuubaa ba koo xam ni bi nga fiy nekk daara yi nga yor ni mu toll, xel koom yi 15 la, got, xaban, lagan, ndooka, njurul, ñibingal, Muy ay daaray daaray daara mu leen di solal, di leen woddu, di leen jox ay yére, di leen toggal lu ne mu di ko tey ànd te koy ànd ak te bu nekkee seen biir. Sëñ bi mas naa dégg, maa ngi jégalu, mas naa dégg kuy wax koo xam daa xaw a ko xaw a kii rek di wax ni togg gi dafa naqari daara ji. Sëñ bi ne sallahu day loolu ngeen di jëfandikoo moo dàq li may jëfandikoo. Waaw, souvenir bi des sama diggante ak sëñ Saliou mooy, te dama koy wax lu bari, sa sëñ Abdou Lahad moom sëñ Soñ mooy sama sëriñ. Damaa bind ab kaamil jox ko ko, mu boole maa ku ñuy wax Ahmed Dieng ndem si Yàlla. Bi ma ko joxee nañ ko jox sëñ Saliou, mu ñu jot kaamil bi jébal ko sëñ Saliou. Sëñ Saliou ubbi ko jàng ba mu yàgg mu siggi ne ma ana sëñ ba, wax ko Ahmed ba man ndaw laa. Ahmed ni ko ma nga fa. Sëñ laat sëñ Saliou ni ko ma ngi fay baax rek. Ahmed xam ne sëñ laat sëñ lu baax baax sëñ Saliou gën a baax, mu daal di xaw a kii ni rek. Sëñ Saliou sallahu day dama koo ñeewante lool ngir ni ko Yàlla bindee. Loolu moom des na ci man ba saa su ne dama koy fàttaliku. Waaw, loolu tamit ak it daa Yàlla am naa tawfeex, xëy na daa fa toog di fekke yenn yi doonoon tout tànk, xëy na nekk ci biir kër gi. Loolu nag wax dëgg Yàlla tawfeex ju rëy la joo xam ne jamono jone dama koy fàttaliku ci Serigne Saliou. Waaye wàcce gi boppam ba ne fi suuf te moom jamono, waaye xàmmeewut ñëpp yam ci moom. Te boo ñëwee sëñ Saliou ay yére yu set da koy jël moxoñu ko ba mu xaw a kii mosoo koo nangoo sol, yére yu ni kat xalaatu koo sol. Loolu tamit wax dëgg Yàlla marqué na jullit yëpp.
28 décembre bi li ma ci yëg cant la, cant boo xam ne suñu borom rek a ko sañ a def murid yi. Mooy sëñ Saliou, xamuñ ko dul moom, ñun moom sëñ Saliou rek lañ xam. Kon yaakaaruma woon sax ne man bés boobu dana am. Kon ba mu amee métti na. Kon ba tey jii sax bu demee sama xel day métti sama côté. Tey li ma yëg mooy sant Serigne Saliou rek, ndax donte gisatuñ ko sax, suñu borom may nañu koo xam ne man moo xaw a fomp samay rongoñ, muy sëñ Muntaxa. Ndax ni ma bëggee sëñ Saliou laa bëggee sëñ Muntaxa. Bi sëñ Muntaxa toogee xalifa laa yëg ci man ne sëñ Saliou am na ko ko remplacé ci sama jëmm, muy sëñ Muntaxa. May ñaan Yàlla Mbàkke mu yàgg fi lool, ndax bu fi yàggee rek mooy suñu njëriñ. Li ma ci jàngat ci ndaw yi, man sëñ Saliou moom bésam moom ndaw yi kese ba may ñëw laa koy wax si yoon bi. Ndax sëñ Saliou ndaw yi moo ñu defar la Sëriñ Touba defoon ca mag ña la Sëriñ Saliou def ci mag ci ndaw ñi. Kon ñun suñu demee ba doon ay murid yoo xam ne ay ndaw lañ, mais suñu xel mi du xelum ndaw. Ndax Sëriñ Touba dañ ma boole sëñ Saliou mu defar ñu. Sëñ Saliou li ma marqué ci moom bari na, moo ma dimbale. Man Kaolack laa dëkk, bëgg Touba lool nag, daan ñëw fii di làqatu bañ a ñibbi. Sëriñ Touba ma tànnal boppam ba def ma ma dëkk Touba léegi. Te loolu sëñ Saliou rek laa xam ci njaboot Sëriñ Touba yi, sëñ Saliou laa ci xam. Moo ma dimbale ba ma doon ab murid, bëgg a doon nag murid saadix, di liggéeyal Sëriñ Saliou ci dëkkam bii ci. Loolu rek laa bëgg, bëgguma leneen. Waaw, ndaw yi dëggal dëgmal Sëriñ Saliou, li may bëgg ci ñoom mooy ñu moytandiku tuuti seytaane. Ndax boo doonee ndaw doon ab murid, seytaane da lay jege. Ndax noo gën a doon ab murid rek, leer gi nekk ci yow, seytaane da lay boole ñoo xam ne ku la gis sopp la. Benn ñu sopp la yóbbu la ci saayir, wala ñu sopp la yóbbu la ci baatin. Kon am ndaw boo nee am murid laa, da ngay jomb tey rus. War ngaa mën a jomb ñëw ba si jumaa ji, bés bi du bésu bànneex, di sinap di def naka su dul noonu. Am murid dëgg foo taxaw ñu naan murid baa ngi. Man loolu laa bëgg ci ndaw yi, wóor na sëñ Saliou. Bëgguma ci ñoom lenn, nañ moytandiku téléphone yi ñuy appliqué. Saali xaat laa jëfe ko, foo romb ñu ne saali xaat baa ngi. Loolu laa bëgg ci am ndaw, bëgguma ci moom leneen leneen leneen, bëgguma ko ci ndaw. Loolu rek laa bëgg. Ñu ngi sant Serigne Touba, Serigne Saliou, ndax mbooloo mi bëri na, xëy na Serigne Touba ma boole yéen ba ngeen laaj ma. Bés bi kenn du ko fàtte ci am murit, xanaa ñu faatu rek fekk ji ko Mbàkke Balla. Wóor na Serigne Saliou Mbàkke Mbàkke.
في أبد لساني من جبا مدد لي مدد.
Di ñëwoon ci bis sant sëñ Saliou bi rek si ñaan gi anniversaire bi, ñu ñëw doon gën a santaat sëñ bi, gën a yeesalaat rek. Mbégte rek lañu yëg dëgg Yàlla, parce que fii moom sama dëkkuwaay la, jumaa ji. Waaye saa yu ma ñëwee fii laay toog jàkkaarloog barab bi ak sa xel du dem leen si lu dul Yàlla ak ñaanal sëñ bi. Lu doy waar la ak xale yi ni ngi leen fiy gisee ak ni mu bëggee woon xale yi. Soo dee xool loolu ba léegi day jógee na fi sax, te ba léegi dafa nekk di dox, dara changé wu ci. Mbégte rek lañ si yëg wax dëgg Yàlla. Si ndaw ñoo xam ne ñu bari dañ nekkoon nañ ci yeneen, waaye suñu déggee peut-être benn fondation sëñ Saliou wala dara, même bu fekkente ni loolu yóbboo leen si woon, suñ demee dinañ am yëg-yëg gi, parce que sëñ gi moom, sëñ moom moo mel noonu, daa bëgg lu Parce que ñu bari fekkee wuñu, fekkee xamuñ koon ba muy dund, waaye teewul ñoo ko gën a bëgg sax. Waaw, souvenir bi ma am moom mooy bi ma gën a nekk xale, mais comme que ñu suñu mbokk la si waa Jaxate gi, ñu demoon fa nag sëñ bi, ma daa dem ba si moom. Maa ngi gën a nekk xale, musuma ko fàtte. Ma daal ko jox sama loxo, mu xool ma, daal may nuyu. Beneen yoon bi fa demaatee tam, mu daal téye sama bopp bi, daal may ñaanal. Loolu nag moom xaw ma sax ban at la woon, waaye loolu moom rek laay fàttaliku si moom. Kenn nettaliku ma ko, maa ngi koy fàttaliku. Kon bu rëy loolu sax bu weesoo lépp lu ñu bokk nag, waaye dama koo bëgg. Di leen gën a ñaax rek ñu dëmbal sëñ bi, ndax moom moo fi nekk, moom moo njëkk tey moo mujj. Lépp si lu ñu nekk rek, si loo xamante ni nekkul sëñ bi rek, ñu xam ne rek si caaxaan kese lañ nekk.
Li ma yëg moom, macha Allah, mënumaa wax sax, ndax sëñ Saliou yaakaar naa ne bu ñuy wax si moom suñu xol day tooy, duñ mën a wax. Moo defar ndaw ñi, defar mag ñi, defar góor ñi, defar jigéen ñi. Gisatoo leen benn xale bu jigéen bu tala taxawaalu, ndax moom liggéeyal sëñ Saliou ba ñuy sàngoo suuf rek. Leen daal laa xam ne moom saa yu ma ko fàttalikoo am lu ma naqari. Guddi gi ma yëgee ne nelaw na, ma am lu ma naqari lool sax. Waaw, gu bette dem gu bette sax, di ko ñaanal rek. Demut de, daa làqu rek, ndax saa ñu yeewoo ñun dinañ xam ne mu ngi suñu wet, daa làqu, demut fenn.
Ak gën a sant rek, suñu xol gën a dundaat ci Serigne Saliou, ndax amuñ lu dul moom, te ndaw it amuñ lu dul moom. Kon képp ku ñëw fii rek war ngaa bàyyiwaat xel lu bari ci sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak lim daan digle. Te tey suñ surtout jamono ji ni mu mel ak ni mu yàqoo, nit ñi tey jii koo gis mu le 28 décembre bisu Serigne Saliou, bisu Serigne Saliou neex na lool, waaye am na lu ko dàq. Fexe ba lem newoon lim laan digle nga sax ci loolu, gëm naa moom moo dàq lépp, waaw.
Ban souvenir nga am boo xam ne moom ngay fàttali?
Ah, waaw.
Yëg nañ mbégte, en plus ñu ngi yëg ba neex, parce que wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, mais bon, ñun ay ndaw Serigne Saliou la, waaw, te dara ñoruñu lu dul sëñ bi. Sëñ bi rek moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Tiis, naqar, parce que le 28 décembre moom ku ne xam na ni boobu la fi sëñ bu mag bi bàyyeekoo. Moo tax heure bu ñëwee rek xel yëpp day dem ci sëñ Saliou directement. Ndeysaan, temps bi ma nekkee xale, man ak sama benn mag, sama papa loolu masoon nañoo yóbbu ci moom, ñu dem ziyaare yi, moom mu mayoon ñu xaalis, man ak sama benn mag. Loolu duma ko mës a fàtte si. Loolu moom du ma mës a fàtte, wax dëgg Yàlla si. Loolu moom bu ma koy xalaat, en fait dafa day def lu bëri ci man, wax dëgg Yàlla. Non, ñun sëñ bi rek añ ñor, ñun ñëpp sëñ bi rek moo ñu ñor, amuñu lu dul sëñ bi. Moo tax alors que li ñu war rek mooy ñëw toog jàng xasida, toog ñaanal, ñaan ku nekk li nga bëgg nga ñaan ko Yàlla defal la ko. En plus suñu xel bi yëpp mooy loolu. Na ñu gën a am Pastef ci liggéey bi, ku ci nekk nga xam li nga xam ne si moo la ñor nga di ko def, xam li la fi indi, en plus gën a jàpp liggéey bi, gën a am soññe daal ci liggéey bi, gën a Pastef.
Sëñ Baara mooy sama sëriñ, ci waa Sëñ Baara laa, mais Sëriñ Saliou daa am fu mu ma jëlee. Peut-être nag ñi may seetaan danañ xam li may wax, parce que dama nekkoon benn waay boo xamante ni maa ngi nekkoon Dakar, nekk ci lu ma neex. Jamono yi heure bi daa ma fekk Touba, fekkoon na ma Dakar, ma jël samay appartement wala ma luy oto, nekk ci lu ma neex. Mais ñu ñëw Touba nag, xam nga nit ki moom foo dem soo bëggee bon tamit, boo fekkul ñu bon doo mën a bon. Ma ñëw Touba, gis fi ay ndaw yu fi liggéey Serigne Saliou, muy F3S, fondation Sopp Serigne Saliou. Ma ànd ak ñoom, ñu gën maa xiir ci sëriñ bi, ba pare nag may gëstu mbiru sëriñ bi muy Sëñ Saliou, parce que ñun moom lañ xam, ndax Yàlla dafa dogal xalifa Serigne Touba yi fekk ñu fi kenn, ñun Sëñ Saliou lañ xam. Waaw, moo tax ma ñëw soobu ci mbiram, ma bàyyi lu bari ndax jëmmam, wax dëgg Yàlla, te rus na maa def lu bari, jomm na maa def lu bari ndax moom jamono ji. Waaw, ak sant la rek, lépp ak sant la rek, ndax Serigne Saliou juge fi, Serigne Saliou juge fi de, maam ñi tege ci yoon ba léegi mi ngi leen teg ci yoon, te man gëm naa ne Serigne Saliou moo ma teg ci yoon. Man gëm naa ne Serigne Saliou moo ma teg ci yoon. Ba muy doog a dem nag, maanaam nit ñëpp amoon nañ leen metti, mais jëmmi Serigne Saliou ji mooy jëmmi Serigne Touba, ndax Serigne Touba ni ma gëmee ne juge fi, noonu laa gëmee ne Serigne Saliou juge fi, parce que maa ngi am ay soxla di ko wax, moo koy fajal.
Bay mi ngi may génne ci lu bari ba jamono ji sama tànk te mënu ma faa teg, mënu ma koo teg Dakar, te lépp dama ko dagaan borom barab bi mu defal ma ko. Waaw, loolu moom métti na lool, wax dëgg Yàlla métti na lool, métti na lool, ndax Serigne Saliou féet nañu foo xamante ni ndey ak baay neex na lool, waaye jëmmi Serigne bi moom, Serigne Jili moom suñu soñ bi dañoo mos toog mu ne ma, fekk ma koy wax sama bëgg Serigne Saliou, mu ne ma waa ndey ak baay di dëgg la, mais ab Serigne maam dafa jiitu lépp, ndax da ma boo feebaroon tey sa yaay ak sa papa duñ la mën a faj, buñ amoon man buñ la mënoon a faj ñoom ñoo lay fajal seen bopp, mais dañ lay jël yóbbu la ci médecin bi moo la mën a faj, te buñ dee médecin bi danaan génn leen bokk ak man te dañ koy def. Kon loolu mooy jëmmi Serigne Saliou, moom mooy suñu médecin. Waaw, Serigne Saliou moom man jëmmam ji daal doy na waar daal, rawatina ci mujjug jamono yi bi mu defee karawam gi ni doxee barkeel ci sa maam Sèvres, loolu daal moom yéem na ma loolu daal wax dëgg Yàlla. Ak tamit ay jamonom tamit lu bari daan nañ ci aar.
Waaw, bis bi nag moom xam nga mooy 28 décembre. Yaakaar naa bu ñëwee xol yëpp ak xalaat yëpp day dem ci Serigne Saliou, ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëdd woon moom Serigne Saliou Mbacke. Mbooloo mi nag di mbooloom Serigne Saliou, di fondation ànd jëfal Serigne Saliou Mbacke. Daaw ci waxtu wi ñu ngi ko amele woon Njaareem, ren jii tam ñu ñëw fii ci barab bi daje fi jàng fi alxuraan ak xasida, salaatu alal nabi ak zikkar ak bernde, ngir ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou Mbacke, Yàlla taas ñu ci barkeem te yokk ay leeram ci barkeb Serigne Saliou Mbacke te fayal ñu ko. Di ñaan rek suñu borom fayal ñu ko bu baax a baax a baax a baax Mbacke, ndax ñun ñëpp moo ñu jariñ, moo ñu dimbali, moo ñu taxaw, moo ñu jàppale bañ mën a def lii yëpp, mën a jublu ci yoonu Serigne Touba yi, di liggéeyal Serigne Touba, di jëfal Serigne Touba, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Serigne Saliou moo ci xiirtal ndaw ñëpp, moo tax amuñu fayam Mbacke, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moo waral suñu jotaay bi ñu daje fii ci barab bi. Waaw, saa bu yegsee rek xol yi day wéet. Le 20 bu ñu duggee ci mois de décembre rek da ngay sentir ne amoon nañ benn vide boo xamante ni ba léegi nii daf ñu marqué, muy wéeteel gu ñu Serigne Saliou wéetaloon te du denc di ñu wéetal ba abadan. Le 28 décembre boobu yaakaar naa ne boobu gën nañ nekk ay tout tànk, waaye Yàlla dimbale woon nañu ba ñu ñëw ba ci barab bi ci bëccëg googu, ci fajar googu lañ fi doon dund ak liñ fi doon yëg. Bu ñu fi ñëwaatee tey rek lu ko raw la ñuy dund, lu ko raw la ñuy yëg, ndax sang bi dafa waxoon wax ju rëy ci ndaw ñi, ndaw ñëpp bëgg ko, ndaw ñëpp sopp ko, ndaw ñëpp miinoon ko lool ba jàpp ne du fi jógee. Kon bu fi Yàlla ñëwee ak dogalam mu jóge fi bàyyi ñu fi, saa bu at bi dikkee rek xol yëpp a koy yëg, yaram yëpp a koy yëg. Mooy waral rek wax dëgg Yàlla, ndax le 28 décembre 2007 boo ñëwoon ci bërëb bi ni mu meloon nga ñëwaat fi tey rek da ngay xam ne Yàlla fay na ko, Yàlla fay na ko bu baax a baax Mbàkke, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dolli ko fay te yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem incha allah. Daf na woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña, donte yayoowu ma ko, ma barkeeloo ko. Waxam jooju Yàlla da kaa nangu, Serigne Touba nangul ko ko, moo waral ndaw ñëpp ñëpp rek ñëpp bëgg Serigne Saliou, ñëpp ay dund Serigne Saliou, ñëpp a koy yëg, ñëpp a koy bàyyi xel. Waxam ju rëy jooju nag moom la Yàlla barkeel, moo waral ndaw ñëpp di ko delloo njukkal, di ko bàyyi xel fu ñu toll, di ko roy. Nee naa la mooy doomu Serigne Touba ji fi mujj. Ñun ñii ñëpp sama génération bi yëpp Serigne Saliou la ñu fekkee, mu xamal ñu kan mooy Serigne Touba, jàngal ñu ni ñuy liggéeyee Serigne Touba macha allah. Serigne bi moom xam nante jataayoo ak moom rek wax dëgg Yàlla tawféex ju kawe la joo xamante ne ni da ngay fàttaliku bi ngay nekk tout tànk, boo mosaane ñëw ci kër gi fekk ko fi, wala nga dem jannatu ba gis ko, ngay xool jëmmam ji rek, li ngay njëkk a xam ci moom mooy nitu Yàllaa ngi ni toog. Loo ñàkk xam-xam loo mel ni man da ngay xam ne kii toog nitu Yàlla la, góor Yàlla dëgg mu ngi ni toog ci suñu kanam. Doonoon ko dëddu àdduna, doonoon koo xam ne nii Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba rek ko ñor. Nam ko daan waxee rek, lu dul lislaam aw ma ci defar, aw ma ci yàq, da ko doon dund. Loo gàtt gàtt xel rek boo jàkkaarloo moom da ngay xam ne lii lu wér la. Wax dëgg Yàlla jëmmam ji daal daanañu marqué lool lool lool, ba suñ mosaan a jàkkaarloo moom dañuy jàkkaarloo jëmm ji rek di ko xool, di ko xool, di ko xool ba suñ waxtu dem rek jot rek ñu daal di dem. Waaye daal marqué nañu ci fànn yëpp nag, ci fànn yëpp, ci yërmandeem ji, ci tawféex ji mu amoon ak woyof gi mu woyofoon ak dimbale gi mu dimbale woon jaam ñëpp daal wax dëgg Yàlla.
Bienvenue dans votre maison de production.
GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.